Jàng diini moo la raw, mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom, fekkoon na làmp daj boroom.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Zahzahta dayra li xutta mayra, faltakfi jawra li man yuraa'i. Anqis iyaali min addalaali wa bil xalaali xaalit saraayi. Barke Borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi, di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci daara Jazbul Murid, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibu shajaa wal fadila wal karam, Cheikh Mamadinil Muntaqa. Ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal itam Baye Cheikh Jëmb Fall ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Fall borom ndigal ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Fall Baye góor ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal leen fi lool te ñaan ak wér, ak mboolem taalibe yi murit yépp ak mboolem jullit yépp ak ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba tey ñu ngi ci Jazbul Murid, ci téere maam Cheikh Ibrahima Fall boo xam ne lépp ay waxama. Sunu bunt bii nu génn nag, nu ngi toll woon ci waj al mulkahu mulkan li anna kulla mulkin siwaahu sahluku wa mulkuhu zailun waj al gidaahu gidaan laka li anna kulla gidain xalat wa baqa faskur bi sakaraati sawmi wa salaati. Ci ma waxoon ni loolu dafa wax ni daal li anna kulla mulkin, nguur gudul nguur Yàlla dafay xëy jeex. Loolu la Cheikh Ibra Fall wax. Wa baqa, nguur Yàlla dong nga sax. Allahumma malikal mulki, wa qul allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha. Yàlla moo yor nguur, moo koy jox ku ko neex. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Kon ndeke nguur Yàlla dong moo ko yor, moo koy joxe. Maam Cheikh Ibrahima Fall wax ni waj al ghidaahu ghidaan lak. Ab dund nag lu ñuy lekk baa di ko naan, Yàlla ko yor, moo koy joxe. Ndax lépp luy raam ak luy naaw ak lu ne ci géej gi ak jiiri ji, Yàlla leen di dundal. Su ko defee nag nee na dund bu dul dund Yàlla day jeex. Lu waay yor ci ay magasin rokkos ko ba mu fees, baa ngay voyager foo mën a dem, ñu yor sa sécurité, yor sa lekk, yor sa naan, bés ngi ñëw boo xam ne doo ànd ak kenn, yow dong la nga yoroon lépp jeex, magasin yi ràpp dem. Maam Cheikh Ibra nee na Yàlla mi nga xam ne moom mooy latiful xabiir, Yàlla mi nga xam ne yarzuqu man yasha, Yàlla moomu dong mooy joxe ab dund, dund bu dul dund Yàlla day jeex. Dellu waxati ne faskun bi sakarati sawmi, na nga dëkk, faskun bi sakarati sawmi wa salaati. Waaye na ngeen nekk waaye ci di mandi. Boo demee ba bañ a sañoo bañ a mandi, nee na na nga mandi ci julli ak woor. Waaw, na nga mandi ci julli ak woor. Xam naa loolu nag lu jafe lay doon. Am Cheikh nee na kuy mandi, waaye na nga mandi ci julli ak woor, wa salaati maal basli, ak joxe. Joxe nit ki day joxe ab tab. Dégg naa sëñ Cheikh Mbacke génn Fatma bu daan joxe, day tibb ci jibaam rek di joxe, du seet ka muy jox ak la mu koy jox, day tibb rek di joxe ngir Yàlla. Kon da ngay joxe ba mel ni sax sam xel àndut ak yow. Maam Cheikh Ibra nee na wal basli wal xidmati lil mawla, ak di liggéeyal Yàlla. Xanaa xamoo ne jëf ba jëf jeex, jëfal Yàlla ci gën. Looy def ak lu mën a doon, ba ci dépense bi ngay joxe ci sa kër, def ko ngir Yàlla. Looy jëf, jëf ko ngir Yàlla. Nee na laa tusibka fiha sakaraatu nisaa yi ci ji jamono. Nee na bul mandi ci mandital jigéen. Am na ñoo xam ne jigéen la ñuy mandi. Waaw, jigéen fu mu rafetee, fu mu mën a nekk, jalal ne leen dox ba pënd ak poussière ngir seeti ko. Maam Cheikh na nee na laa tusibka fiha sakaraatu nisaa yi. Waaye bu leen mandi ci jigéen, waaye bu leen jël seen aduna yëpp si jigéen, yàq seen xol ak seen xel, la jël seen xel mi ba li ngeen di def tayatu leen ko, déedéet. Am na ñoo xam ne jigéen jaral ne leen tas seen mbokk, yàq seen mbokkum taalibe.
Yàq seen mbokki dëkkandoo ngir jigéen. Jaru ko. Am na ñu jigéen jalal ñu dem ba bàyyi seen i waajur, am na ñu dem dëkkali jigéen bàyyi seen ndey ak seen i baay ak seen i doom. Maam Cheikh Ibrahima neen bu kenn man di ci jigéen, déedéet. Wa sultaani ak nguur. Lii nag xam naa réewum Sénégal war nañ koo dégg. Maam Cheikh Ibrahima nee na bu kenn mandi ci nguur, nguur di naan nguur, di lekk nguur ba xëy mandi, biir bu fër dong nga ciy jëlee, te boo moytuwul saw askan jëppi la. Kon bu leen mandi ci nguur, nguur kenn du ko ñëdd, ngir nguur kenn du ko lekk ba mu jeex, déedéet. Waxi Cheikh Ibra Fall la de. Fa xasala maalaka, nee na kon la nga amoon lépp day yàqu, la nga amoon ci alal, la nga defoon ci lu baax itam lépp day xëy yàqu. Cee bu ñu déggoon waxi Cheikh Ibra Fall, nee na bu leen mandi ci jigéen, bu leen mandi ci nguur, di ko lekk di ko naan ba far mandi. Soo mandee mandi du rees, yàqu la ngay def. Fa xasala maalaka. Wala taltafit fi hada zamani li ahli alfuru'i maa alfawahish. Nee na kuy ànd ci ji jamono, bul ànd nag ñi topp ñell yi furuu, jaaral ci xàll wi, ndax yaa ñaanoon ihdina siraat al mustaqim. As siraat al mustaqim mooy yoon wu jub wa, moo ne coow wu jëm àjjana. Kon bu ko fi bàyyi jàpp ci furuu mooy ñell yi, yoon woo xam ne xamoo fu mu jëm, déedéet. Maa al fawaxish yi, nee na képp koo xam ne day def njombe aku ñaawteef bul ànd ak moom, déedéet, ak ku mën a doon bul ànd ak moom. Maam Cheikh Ibra nee na yaani bi hada, yaani bi zalika fi hada zamani. Nee na li ma ci jublu mooy ji jamono moo tax ma doon ko wax. Kon bu ñëwee ba mars 2021 nga xam ne téere bii day delluwaat ci diggante 1895 96 ba 2021, waxam jooju mel ni tey la ko waxoon. Kon maam Cheikh Ibra la mu waxoon lépp dëgg la. Mu ni laa taltafit fi hada zamani, bul ànd, yaani bi dalika fi hada zaman li annahuma lam yaqdiya illa ma wajaba wa lam yujid shay'an. Nee na adduna lam yaqdiya illa ma wajaba wa lam yujib shay'an. Adduna day waru, da lay wan lu war te loola warul. Xam nga koy war warloo ak yow dara te moom warloowul dara ci boppam ngir yow, mooy adduna. Waaw, lam yaqdiya illa ma wajaba wa lam yujib shay'an. Da lay wan ne lii kat lu yella la, farata la, te adduna du war warloo ak yow dara, da lay mujj war rek. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum afala taqilun, suratu Baqara. Nee na ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax ba noppi fàtte seen bopp. Bu leen mel ni jikkoy sondeel, da ngay niit di taalal ñi la wër te yow boo seeyee rek sa leer jeex. Nee na bu ko kenn def ci yéen. Bunt boobu daal di jeex, mu daal di ubbi beneen bunt, faslun fi amril muridi. Nee na maa ngi waxtaan nag ak murid bi. Faslun, bàyyi na bunt bee jeex na, mu ngi ci beneen bunt, faslun fi amril muridi. Kon yow miy topp téere bi, di xool téere bi ak di xool njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi ci faslun fi amril muridi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ayyuhal muridu, xam nga yaa ni daa la damay woote, yow mi nga xam ne yaay murid, yow laay waxal. Kayfa tabni, waaye yow Baay Fall bi ana nooy tabaxee? Wa anta binaa unta, yow ci sa bopp dañ laa tabax. Ana nooy tabaxee te dañ laa tabax? Ana murid boobu moomul boppam, dañ koo moom. Fatlub ni atajudu, maam Cheikh Fall nee na ndax doo ma sàkku rek xanaa nga am ma. Kon sàkku ma rek, soo ma sàkkoo am ma. Yow bul jëm ci sa bopp dara, ab tabax nga, bul tabax yow ci sa bopp. Kayfa taxmilu, ana nooy yenoo? Wa anta mahmulun, te fekk dañ laa yenu. Loolu mooy li Baay Faal di wax ne kenn du dugg saxaar yenu say bagage, bu yàggee ñu jàppale dof. Nee na fa kayfa taxmilu wa anta mahmulun, ana noo duggee saxaar ba noppi yenu sa waliis. Laa tasxal, waxi Cheikh Ibra Fall la de, laa tasxal ximlaka, nee na bul diisal nag sab sëf, yan bi woyofal ko, wàcc ko. Xam nga Sëñ Tuubaa waxoon na taabu zi taalluqin bi yezul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul. Bépp murit bu jébbalu ci man Sëriñ Tuubaa, nee na sab coono jeex na àdduna, jeex na àllaaxira. Loolu waxi Sëriñ Tuubaa la, buñ koy fàtte. Sëriñ Tuubaa nee na li kulli man bi yataallaqa najaa min kadari dunya fi yawmin najaa. Bépp murit bu jébbalu ci man mucc na ci nëx-nëxi àdduna ak coono yi àdduna, te day taxi ëllëg bésub yomal xëy am. Cheikh Ibra Fall nee na yow kat mii sama taalibe, Yow kayfa taxmilu wa anta mahmulun, ana noo yenoo te fekk dañ laa yenu. Laa tasal ximlaka, woyofal sa yen bi waay, woyofal ko, wàcc ko. Fa xafihu, woyofal ko. Wala takun bina ajala dalalati, bul ànd ak man ba noppi nag réere ma. Déedéet, bul ne man nga yaakaar nag topp sama gannaaw nag ba noppi di weddi sama wax ak sama jëf. Déedéet, loolu nag am na lu muy wundu. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na laa takun bina ajala dalalati wastawat bi xat rabbika ximlak. Fi la Yàlla rëddal ne lii kat mooy sa mooy moom laa la rëddal, mooy sa wàll, yow yam ca na la doy. Raajiyan xattahu wala xaddahu, na nga yaakaar cër bi la Yàlla defal mu doy la sëkk. Wahab lana huna wa anna xadda za xibtatin tafaddulan fa noxda. Loolu da la Sëñ Tuubaa ñaanoon. Kon képp koo xam ne Yàlla cëral na la Cheikh Ibrahima Fall, sa cër war naa rëy. Fa kayfa tufakkiru wa anta sallata, nee na ana nooy yenoo, nooy xalaate yow, te yow ki la jiite moo war a yor sam xel. Waaw, ana nooy xalaate? Fa kayfa tufakkiru wa anta sallata, ana nooy xalaate ba noppi bëgg a digal sa kilifa? Déedéet, sa kilifa doo ko digal. Yow kay da ngay nekk rek ci liñ la digal. Fa xaytuma amaraka al murabbi famtasil amra li rabbi tasil, famtasil amra tasil li rabbi. Loolu de wax Sëñ Tuubaa la woon. Nee na fu ab sëriñ digaleb taalibeem, ndigal la bàyyi ko ci Yàlla ak ñanaan, fu ko taalibe bi jëfe am ndigalul Yàlla, am ngërëmul Yàlla, te it dana yegg ci Yàlla. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na wa anta sallata, e waay, laa tadab nafsaka wala laa tudab nafsaka bil waswasati wal xayrati. Bul sonal sa bopp bil waswasati ci jax-jaxalu xol, wal xayrati ak dengi-dengi. Déedéet, waaw, bul amuk dengi-dengi, da ngay gëm rek. Gëmm mooy gëmm, gëm mooy gëmm, gëm mooy gëmm, gëm mooy gëmm. Ku gëm da ngay gëmm rek patuus, doo xool dara. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na laa tud'ib nafsaka bil waswasati wal xayrati, bul sonal sa bopp ci dengi dengi, dégg nga, ak jëx-jëxalu xol ak nattable. Dengi dengi ak nattable, Cheikh Ibrahima Fall nee na ab taalibe da koy moytu. Li anna muraadaka laa tahtarihi sutura rabbika. Nee na yow li nga bëgg bul xotti war may sa borom, ak loo mën a bëgg bul xotti war may sa borom. Te ñàkk xotti war may sa borom mooy li la sunu borom rëddal nga yem ci, ndax kullu xisbin bi ma ladayhim farihun. Kuréel bu nekk alxuraan nee na am na luy seen mbég, am na lu leen Yàlla defal, loolu mooy seen mbég. Kenn ku ne nag am nga cër bu la Yàlla defal. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall nee na wa amma miftaaxuka fi muradika inda cheikhika waltaji bi baabihi li waj illaahi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na wa amma miftaaxuka, loolu nag bépp murit war na koo dégg. Nee na murit bu ne sa caabi ngëneel, wa amma miftaaxuka fi muradika, lépp loo namm caabi ngëneel ja koy ubbi, inda cheikhika, mu ngi sa loxol sa sëriñ. Murit bu ne sa caabi ngëneel ak sa tawfeex mu nga nekk ci loxol sa sëriñ. Saa boo amee ngërëmul sa sëriñ, Yàlla ubbi buntu ngëneel yi, tëjal la buntu njàqare yi. Waltaji bi baabihi li waj illaahi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na kon nag na nga dem ci buntu sa sëriñ wéeru fa, mooy na nga dem ci kër sëñ ba di liggéey ba këram mu jox la ngërëmul Yàlla. Xam naa mbokki taalibe yi dañuy taxaw loon di foofu suñu téere bii di Jazbul Murid, ndax njàngale mi rëy na, am na solo, bari nay njëriñ. Wa amma miftaaxuka fi muradika inda cheikhik waltaji bi baabihi. Murid bu nekk war na koo dégg te bàyyi ko xel, ndax nee na murid bu ne caabi ngëneelam ak tawfeexam ak njëriñam mu ngi ci loxol sëriñam. Saa bu la sëriñ bi gërëmee rek nga am ngërëmul Yàlla. Loolu day delluwaat ci la Sëriñ Tuubaa waxoon, fa xaytuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Sëriñ bi moom saa bu la digalee nga jëf ngir Yàlla rek am ngërëmul Yàlla. Kon bokki taalibe yi, waxi maam Cheikh Ibrahima Fall ngi noonu ci Jazbul Murid, ci diggante ab taalibe ak sëriñam ak nu ab taalibe war a mel. Te boo demee ci Masalik, Sëriñ Tuubaa jàngale na loolu, na jàngale na ko itam ci Nahju. Ab taalibe daal na mu war a mel, ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi, ab néew bu ñu teg ci kanam ka koy sang, ka koy sang moo koy wëlbati ci wet gu nekk. Loolu mooy tolloog la Sëriñ Bay Jaxate waxoon, ab murit moo ko fas yam te aw fas boroom a koy wëgg ko ñaddal, aw fas bu nee ci biir bun day muñ a muñ ba mat ñu teg ko ci xalu ndam mu daw jëli ndam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jàng diini moo la raw.
Mbooleem di jaali moo ci raw, moo féete góor ñépp fa kaw, moo tee nga yër gis bom ba yow, lu jiitu muy gis ka ko moom fekkoon na.